Sa buntu kër booy génn fooy jaar? Xanaa da ngay tëb. Ñi lay xaar ci suuf dafa bëri. Ah, foo jaar?
Waaw, bon, loolu man tey ba 9 heures du matin maa ngi yëngu maire yi.
Maire yi ci suuf.
Waaw, gisoo sànq laa yeewu, dama 4 heures laa tëdd ba 9 heures du matin demuñu. Maa ngi ñoom ñu ngi fexe nu ñu lijjantee problème yi. Waaw, ñoom sumay waay lañu, donc miin naa ko ak ñoom. Mais ma leen di wax rek tuuti aussi, ñoom tamit ah ñu may gëstu. Ah, li may jàbbante gendarmerie ci porte plainte bari na trop.
Yow Wally, ku lay porte plainte?
Waaw, ah, dëkkandoo yi. Te fii ñëw nga fi, déggoo fi musique bu tàkk, bu fort, bu déranger kenn. Maanaam kër gi li leen di déranger du ci kër gi. Li leen déranger mooy maire yi toog ci buntu kër gi di xaar Wally, te ñoom tamit yaakaar rek bu lañ fi indi. Ma leen di ñaan bu ñu ma soxlatee ñu dem bureau ba, ndax man sonn naa ci jaabante bi police. Dañ lay convoqué convoqué tout le temps.
Bëggoo leen jànni, bëggoo leen wax lu ñaaw, bëggoo leen.
Waaw, te dëkkandoo yi tamit seen dëgg la ñu ne. Maa ngi leen di baalu àq, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni man teguma ko sama bopp, waxuma kenn ñëwal, waaye tamit dañ fi yaakaar rek moo tax ñuy ñëw. Ma leen di ñaan rek bu ñu ma soxlaatee, defar naa bureau spécial fii, maa ko sanc ah ci fii ci à côté de Ndiagoro, nañ ma fay xaar. Waaye koñ bi dama dëkk ay samay nawle te ñu yaru lañu nag, ñu baax vraiment. Nit ñeen di déranger gënalu ma, man nangu naa ko ma déranger, mais ñoom nag vraiment, te dëkkandoo dafa fort, dañu war a am jàmm.